Képp ku déglu sunu kàddu, waaye rawatina nga jàkkaarloog jëmm ji ak foo mën a nekk, ci sunu tur ak turu njaboot gi, waaye nag ci turu Cheikh Abdoul Moustapha mi nga xamante ni mooy sunu kilifa ci kër Cheikh Abdoul Lamine, di sant bu baax taxawaay yu rafet yi nga xam ne sunu njabootuk bopp gii am nañu ko ci lu aju ci waajtaayu bisu Cheikh Amadou Lamine ci ay taxawaay. Te li gën ci taxawaay, rawatina ñu koy defal ku ñuy fàttaliku te war koy ñaanal te di ko ñaanal, mooy taxaw li ko ëppal njariñ, mooy soññi daara yi. Te lu jiitu ñuy soññi daara it, ñoom ci loolu dong lañ nekk, mooy sasu ci seen biir ay lim ci Alquran, ci salaatu ala nabi, ci xasida Serigne Touba yi, ngir ñaan Yàlla suñu boroom dotti yërmande ak ay leer yu yaatu ci coobare mu jëm ci Cheikh Amadou Lamine, waaye jëm ci képp koo xam ne Yàlla dogal na nga làqu. Mu tudd na fi ay tur ci ñu ñuy fàttaliku ci bis bi, ngir ki ñu koy defal, wax ngeen ko, ku yaatu woon la, tax na léppam day yaatu, tax na at mu jot bu ñuy taxawal bis bi nekk ci waajtaay yi, ñoom danañuy faral di bàyyi xel fii ñu koy defee ren ba fa ñu koy waajawaat déwén. Képp koo xam ne Yàlla dogal na nga làqu te bokk ci njaboot gi wala ñu xam la, danañ la dugal ci biir waajtaay yi ngir di bàyyi xel ci yow. Loolu liñ ci jublu rek mooy wane ne fàttewuñ kenn. Kon njaboot lañ koo xam ne bis yi ñuy waajal, ñoo ngi ci yëkkati sunu kàddu ci sunu tur, waaye turu Serigne Moustapha ak turu njaboot gépp, soññ ci bokk jullit yépp, soññ ci bokk taalibe yépp, waaye soññ ci seen ay naataangoo yi nga xam ne ñoom lañu bokk nekkal ci kër yu fasantikoo yi ci askanu maaram wépp, waaye rawatina ci julliti Yàlla yépp, waaye rawatina ci biir murit gépp. Di leen ñaanal sunu boroom defal leen tawféex ci waajtaay wi ñu nekk, ci bis bi nga xamante ni moom la ñuy waajal talaata, incha Allah, waaye dibeer ji ko jiitu muy dimanche doon le 4, ñu ciy waajal conférence bi. Ñuy soññ sunu bopp, di soññ ñëpp ngir ñu teewe ko, taxawule leen seen yitte ak seen bëgg-bëgg ci fi ñu farewoo ci liggéey bii nga xamante ni seen maam rekk lañ koy defal. Ñu di leen ñaanal suñu boroom defal leen ci tawfeex yoo xam ne tawfeex ju ngeen mos a am ci waajtaay taxawu bis bi ak taxawu yitte yi tax ñëpp xam ne bis bi ñëw na, suñu boroom defal leen ci lu kawe seen jort. Waaye nag di ci sukkandiku it di tàllal loxo ñëpp, tey sàkku it ñëpp ñaanalal ñu Cheikh Abdoul Moustapha, sunu boroom yàggal ko te wéral ko. Lim bu yaatu bi jar na ko, jaru ko. Naam, boo tuddee Serigne Moustapha di ko ñaanal ngir jëmmi Cheikh Abdoul Lamine mi muy liggéeyal fare ko gannaaw, ay kilifaam mën nañoo dugg ca biir. Ñaan googee la ñuy ñaan Yàlla suñu borom jotale ci Serigne Abo mi nga xamante ni mooy xalifa kër Cheikh Abdoul Fadal ak njabootu Cheikh Abdoul Fadal gépp, ndax ñoom it ñu ngi waaj waajtaay woo xam ne bis bi day mel ne rek waajtaay la wu jëm ci bisu Serigne Falilou bi. Loolu nag tawféex ju sunu borom defal Cheikh Abdoul Lamine la, ci luy dolli firnde rek ci ni meloon ci Serigne Falilou. Waaye di ko ñaanal Cheikh Abdoul Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa ñëpp, sunu borom yàggal ko fi, sunu borom wéral ko, gën ko fee yàggal, gën koo wéral la ñuy wax. Yàlla am na ko, mën na ko. Ngi ñaan Yàlla suñu boroom mu saraxaat ñu, dimbali ñu ci ndimbal lim ñu yàgg dimbale. Cheikh Abdoul Muntaqa, sunu borom yàggal ko, gën koo yàggal, gën koo wéral. Loolu ñu koy ñaanal laaxaale nag képp kilifa goo xam ne yaa ngi ci biir réew mi te dëkk yu fasantikoo yi ak njaboot gu fasantikoo gi nga nekk fa di taxawul lislaam li nga xamante ni la yittewoo ci kilifa gune fa nga nekk. Kon Baye Serigne Ndiaye, ñu ngi leen di sant bu baax, di yóbbante suñuy cant ak suñuy ngërëm ci mbooleem sëti Cheikh Abdoul Lamine yi, waaye nag di beral cant Serigne Bara Fall imam Ci taxawaayam bu rafet bi nga xam ne moom tawféexi Cheikh Amadou Lamine la, ndax bi mu ni mu ko waxee rek, nun duñ dara ci li muy wax ba yëkkati kàddu di ñu tudd ki ñu ko dëppee muy sëriñam di wëy juróom ci lépp lu jiitu sunu boroom di dogal at yi toll nii wala jëmm ji toll nii. Am na lu mu waxoon, te la mu waxoon li ñu ci gis te di ko rafetlu ci Bara Fall, la ñu ci gisul lañ gën a gëm ca la mu waxoon ne rek nii mu mel rafet na njort ne dana ni mel ci xam-xam bi, macha Allah, ci yar bi, ci teggin yi, waaye ci bëgg gi lu baax. Kon Cheikh Amadou Lamine, Sëriñ Bara Fall imam, ñu ngi lay ñaanal ci turu Sëriñ Moustapha ak turu njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine gépp, sunu borom yàggal la, sunu borom wéral la.